Xam ngeen ne Yàlla kenn du ko defer. Jënd torox ay waay ñëw leen waay. Wàcc du jaral dara. Ñépp woo baayam ne ko sa doom ji jaayul day fontoo nit ñi. Ci lañ ko meree. Nemrood gas kàmb semaine. Taal ko semaine. Muy tàkk ba picc mu ko tiim daanu ci kàmb gi. Ñu doog a jëli maam Ibrahim. Suñ ko jàppoo rek sànni ko. Jibril ne lay ne cëpp jàllale ko. Ñu jël mbaq, xam nga mbaq. Mbaq dañ koy ràbb, bokkul ak lance-pierre. Day am këll, am buum yu gudd. Ci la ñuy teg xeer, booy wëttu suna si ci rab yi danga ko yëngal danaan tàyyi fu mu dali rab ya naaw. Man wëttu ko tu picc laa woon ca kàccal ca suma suunay bàyyi. Neexu maa galajaane de, man mii duma xaleel de ca kàccal. Iblis ñëw ne leen ut leen mbaq, ndax su ngeen ko sànnee am na ku koy benn malaaka bu koy capté yóbbu ko. Ñu wut mbaq teg ci Ibrahim. Yàlla nag wax malaaka yi wax Yàlla ne ko da ngay seetaan sa xarit bi. Mu ne baleen maa ak moom rek. Ñu biilaa biil ko sànni, Jibril kafaat ko. Ñu ne ni ngeen def na jigéen ñi summee ko def yaramu neen, góor ñi def yaramu neen, ngeen tafante yaram, malaaka du gis awra, ngeen sànni ko ci safara. Noonu la ñu def. Ñu summee ko tafante def yaramu neen, taati neen laa, taati neen. Góor solul tubéy, jigéen solul tubéy. Ñu jël ko nag, malaaka yëpp daw. Ñu ne ko coppet na ca safara sa puy. Avant mu yegg ca safara sa, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Avant mu yegg fekk na xal ya galaase, tàkk-tàkk yi galaase. Ibrahima mujj def nii ndax liw liw laa dara lakkul ci moom. Benn jigéen ne waaw lii nag, ñu ne ko da ngay solidaire ba mag ci biir. Mu ne ca kal ba ca kaw def nii. Moo waral frigidaire, congélateur, ñu di leen boole bii ci suuf bii ci kaw. Ibrahima ko sabab. Ay ca ba beneen jeudi ci waxtu wi incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا.
Foo ngeen mënti nekk ci àdduna, ci suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média ci Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD ci Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk ci yéen. D-Média, sunu yëf.